Génne leen, créer leen ay coopérative d'agricole.
Très bien. Très bien, c'est important.
Mu nekk seen réinsertion. Coopérative boobu nag, suñ demee ba pare, nga dagg leen ay suuf, jox leen moyens yi, ubbi leen ay GIE, financé leen.
Très bien. Très bien.
Mais jot na autorité Sénégal yii vraiment, bu ñu ñemewut tabax ay kaso, nañu fexe góorgóorlu génne nit ñi ci kaso yi. Loolu daal laa xam ne moom chaque jour dañ koy doléance fii, te war nañu am ay solution yu gën a gaaw, ndax koor gi boo ci génnee, après da ngay ñëw Korité, après Tabaski, fête, maanaam lépp lu ñëw ci ay difficulté la ñuy nekk.
Très bien, merci beaucoup.
Donc yaa Bédi Ndiaye grand mu ngi nuyu Abdou Nguer, mooy nuyu aussi Pape Niambé John depuis Bargny.
Dañuy très bien. Très bien. Ansoumana Dione également ñu ngi koy ziar bu wér wér, muy adepte ci émission Les Grandes Gueules. Alors, traque dignitaire ancien régime bi, tey ki nga xamante ne moom moo di Mansour Faye démb mu ngi noonu ni dañ di fa bëggoon génn, waaye dañu ko tere li nga xamante ne moom moo di génn bi, te joxuñu ko li nga xamante ne peut-être moom moo di explication bi tax ñu daal di koy tere mu daal di tukki. Alors, par rapport ak li nga xamante ne ba tey mu ngi xew jëm ci wàllu woowu, et on a vu la réaction également de l'ancienne première dame.
Waaw, xam nga Sénégal moom kiñ ko dénk ngeen di xam ne du nit koo xam ne day doxal dëgg, ndax ñàkk doxal dëgg mu ngi commencé ci anciens dignitaires yi fi nekkoon, ñenn ñi ñëw nga nommé leen, làq leen, te ay rapport IGE tudd leen, nga teg leen seen wet. Ku ci mel ne ñoom Mimi, waxoo dara de. Koo xam ne yow mënoo génne benn rapport Mansour Faye, ñee ngi dégg ne mënoo génne benn rapport bu ne Mansour Faye nañ ko topp. Rapport Covid bi ñuy taafantaloo mbirum ceeb bi, amul fenn fu rapport bi ne Mansour Faye nañu ko topp. Bañ na ko ca ña daas ba kii sax, ñoom ñoo amante jafe-jafe ci yoon. 11 mois yaa ngi lijjanti mbiru nit, di ko lunjutu, di espionné, di woolu ay xaritam, fu ne nga dugg fa, munoo am ci moom dara. Bu mu la jaaxal nag ñu xëy benn jour yónni benn samba booy mu ne joxoon naa ko milliard, comme ni ñu def Lat Diop, ñu jàpp dugal ci kaso bi. Parce que gis ñii ni ñu dugale ci kaso yi nii, xoolal ñi ñu dugal ci kaso yi yëpp ci mbirum xaalis, kenn defu ci dara, kenn defu ci dara. Ba tey mënuñoo teg dara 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 ci loxo nit ñi. Ay sàcc ordinateur rek di jéem a dis ay, maanaam nga xool yu bases yoo xam ne danga naan suñu réew warul woon egg sax fii, nga xam ne ca lañ jëm. Nit ki boo koy aaye mu génn dëkk bi benn, waaw, doo ko notifier, nga bindal ko ko. Moom bu fekkee àndu ci, mu dem attaquer décision boobu, ngeen régler ko. Mais da ngay woo benn policier ci aéroport ba rek, parce que policier yi tamit ñoom kii la ñuy doxal. Ñoom boo leen waxee, bu ñu leen joxee ordre, dañ ko exécuter rek de. Nga ne leen diw bu mu jàll, mais bu ñëwee du jàll. Teg ko fan? Parce que maa jiite, sama xar yaa ngi mbeem, bëgg nañ ma topp ñii, naa profité wan leen ne maa ngi toppaate, te même ñii xam naa ne defuñ dara, mais naa wër lu ma leen taqal. Fatima, fi réew mi jëm, ku artuwul di nga mas a àtte, ku artuwul di nga mas a àtte, parce que Sonko mii ak Jomaay mii nii ñuy doxale nii kenn du ko yore réew. Lii kër gu normal, kër goo moomal sa bopp sax, yilif kër ga, rëddal ko sa bopp. Nii boo ko yoree, ñenn ci njaboot gi digaale kook yow, wala sinon di ngeen dëngoo, wala seet ñenn ci njaboot gi dem, wala say jabar tas ñibbi. Nii kenn du ko yore kër sax, waxuma la ak réew. Man nag damaa yërëm Sénégal, ñoom ñi jël seen réew dénk ko ñii. Ñoom dama leen a yërëm. Damaa yërëm Sénégal jël seen réew dénk ko ñii. Réew boo koy dénk, da nga koy dénk koo xam ne xam na ko, di doxal dëgg, di doxal jub. Gis seen baat boobu ñu woote woon, jub jubal jubbanti, contraire bi la ñuy doxal ñoom. Jub jubal jubbanti, contraire jub jubal jubbanti la ñuy doxal. Moo tax ñuy topp nii naan ancien dignitaires yi, xaalisu réew mi di nañ leen téye, te wër xaalisu réew mi ñoru leen. Te léegi yow nan ngay wëree xaalisu réew mi? Nga ne diw toppee naa la 91 milliards, kooku ne la am na titre foncier bu nekk nii bu jegee 300 milliards, téye ko. Boo gisee ne maa jël, nga jël, nga ne ko déedéet, kaso balaa lay yóbbu. Kon wër alalu réew mi ñoru la. Leer na, ñoru leen. En buñ jàpp la, mer bu ñu mer que ñii ñoo ma teree nekk président, ñii ñoo ma yàqal, naa jël mer mi ma xëpp leen ko, di def lu ko neex. Ma ne magistrat yi tamit ñoo ma xaw a jaaxal ñoom, parce que nan ngay téye koo xam ne yow leer na ne dossier bi amul dara. Nit da ngay jël sa courage bopp, dalay mu leer na yow dossier bi leer na ne amul dara, te yow yaa yor dernier mot bi, yow la. Yow bu la neexee nga xëy ne ko kaay ñu dem àtte la, wala nga ne ko demal ñibbi, gisuma dara, nga continuer téye ko fa pour lan? Bu ñuy wax indépendance de la justice tamit, nit ki indépendance ku ne yaa koy xeexal sa bopp. Sama maam loolu la wax, nee na indépendance ku ne yaa koy lijjantil sa bopp, xeexal ko sa bopp, téyel ko sa bopp. Garab la boo xam ne ku ne yaa koy suuxatal sa bopp.
Kon nañu xoolaat lii ñuy def balaa moo trop tard. Bis dina ñëw boo xam ne nag, parce que nii ñuy jàpp di leen traquer di dugal ci kaso bi, dafa bokk ci li nga xam ne moo gën a mettil dëkk bi, moo gën a mettil dëkk bi, parce que politiciens yi ngay gis yëpp, xaaj bi yëpp ay patron d'entreprise, ay chef d'entreprise la. Xaaj bi ngay gis nii yëpp, ku ci nekk yore nga kër goo xam ne lu war a jege lu mat 50 personnes, ñii employé nañ 100 personnes, ñii employé nañ 200. Suñu obligé nag jël seen xaalis denc ko, toog ngay wër ñu ne patt di la seetaan, nga toog fi 10 weer, yow amul sulli woo benn sëb. Mais yow xoolal kaaw Mansour Faye, am na kaa bu ko gën a critique, mais kaa Moustapha Diop nag, xanaa ñi ñun liiruñu woon rapport Covid bi. Rapport Covid bi, ki mu gën a jàmbaaram to moo ëpp jàmm ci réew mi. Ñu waxati coowu Tabaski Ngom ne téye ci kaw ba tey kenn tudd ko. Ngeen xam ne affaire yi am na te xoolal laat liñ ko topp, maanaam nit a ne jox naa ko ni Moustapha, nit ne jox naa Moustapha, noonu la nit ne jox naa laat. Ba pare ki ne jox naa Moustapha mu ngi ci kaso bi tëdd de, ki ne jox naa laat moom ma nga Dubaay di yaataa yimbe, laata nga ca kaso ba. La kaada ñoom Farba ak ñoom Tayiru, Tayiru sax homme d'affaires la, kaaw Farba bu dee ci kaaw politique. Xoolal ñu ne la yow da ngaa jëflante koo xam ne dafa gagné woon marché état. Ñu njortu ne escroquerie la te yow yaa ko ci jàppale.
Très bien.
Ñu njortu ne détournement deniers publics la, mais yaa ko ci jàppale. Waaye trésor mi ko fay moom du ci dara. Ñoom ña nga seen kër di ndogu ca seeni jeeg, di yaataa yimbe, di xëdd ka, di def lu leen neex, te ñoom ñoo génne xaalis bi ci suñu gafaka ñun fay leen. Waa lii justice la.
Léegi bëggoo ñu xëdd ñoom.
Déet, mun ta ne. Dama ne Des médias fi xaalis bu fi génn dugg ci sama compte na gaaw ñëw nag.
Très bien.
Bu ñuy bañ ñu maa lijjanti, dinañ lijjanti ka ko fa dugal, lan laa ko wax ba mu dugal ko fa, fan laa jaar ak moom mu dugal ko fa.
Waaw, nga dëgg de.
Ñoom Pauline, ñoom Pauline.
Comme ku ko ci mën di dugal rek na gaaw na dugg rek.
Waaw, Pauline la.
Balaa buggaan di lijjanti man sama compte bi li ko fi dugal, moom dina lijjanti ki mu dénkoon kopparam yi, nan la def bu dugal sama compte xaalis bi, kan moo ko ko sant ak yan këyit laa ko jox. Ci gàttal yow nan la ñaari illettré, maanaam ñaar ñu mel ne man, Farba gënumaa jàng, Tayiru gënumaa jàng, ñun ñaar ak ñun ñett ñoo yem, ñun ay primaire lañ, ñu ñëw nax ay borom bac plus 8.
Ay primaire.
Fekk ay élèves primaire lañu. Ñu ñëw fekk ay ñoo xam bac plus 8 def finance, économie, xam lan mooy machine, xam lan mooy kii, ñu ñëw dóor leen daal jël suñ 91 milliards. Moo tax ma dem fee ci OFNAC wax leen ñu lijjanti mbirum trésor. Fu ñeewa ndogoo jee, waa trésor fa lañ war a ndogoo jee. Lii mooy wax ji, ndax ñoo fay suñu xaalis.
Très bien, très bien.
Waaw kay.
Am na solo Bamba. Ba tey ci li nga xamante ne moom moo xew démb, da dafa war a janoog taskatu xibaar yi, moom Mansour Faye peut-être day dikkaat ci li nga xamante ne moom moo jëm ci poursuite bi. Am na ñu jàpp ne si yenn borom xam-xam yi nga xamante ne seen xel màcc na ci.